1950 ba 1954, parce que 1953 sax laay faral di gis, mais 54 benn la, parce que le 27 décembre 1953 la nelaw, ñu ñaane ko le 2 janvier 1954. Kon booba fin at mi jeex na. Moo tax togg na ko 4 at moom sëñ Momar Talla Fall. Ba togg na ko 4 at ba mu fi jógee itam, sëñ Ablaye Fall Ndar togg na ko ci lu ëpp 20 at. Waaw, lenn lu ci nekk itam Cheikh Modou Fall lu mu mooy jëwriñ ji sëñ Modou Aminta Fall. Moo tax sëñ Ablaye sax daanaka bi mu ko toggee ba noppi am na ci ndog yoo xam ne sax fekk na ko ci wàccaay. Loolu ñi may déglu te xam ci dara xam nañ loolu. Fekk na ko ci wàccaay ba daanaka gannaaw korite googu njort naa ne sax ca la daal di dem. Kon loolu itam bu mu fi jógee sëñ Assane Fall togg na ko ci 5 at. Ndax lan 1975 bi sëñ Ablaye wàccee ba 1980, kon togg na ko 5 at moom itam. Moom itam noonu di ko indi sëñ Abdou Lahad. Bi nga Yàlla dogalee itam mu jóge fi, sëñ Abdou Sakkoor togg na ko ci 4 at. Moom kon togg na ko ci 4 at, ndax 80 ba 84 la fi nekk maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Waaw, moom it xam nga li lay xamal ne Cheikh Ibrahima kenn du moom, danaa ko doon, danaa ko doon ba xëy doon ko, ci moom la ko mës a dégg. Waaw, danaa ko doon sëñ Abdou Sakkoor. Waaw, dana ci lu yàgg, te lu yàgg li may wax ne lu yàgg la woon, booba ñëpp a ngi fi nag. Waaw, loolu bàyyi mbéykan xam ni moom ma ko nettali. Waaw, ndax nee na ma bàkk moom sëñ Abdou Sakkoor moo ñu daa wax nanu day jékki-jékki ba mu yàgg mu génn tey nag dama bëgg ku ma bàkk. Ah, Cheikh Ibra du nit de. Waaw, waaye nag man loola li gis nga loolu li may yéem yéem am na lu ma gën a yéem. Mas ngeen a dégg ci àddina ku ne bëggatumaa yokk, wàññi ko laa bëgg. Cheikh Ibra wax na ko. Baye Mor Ndiaye dànk nee na mujjug Cheikh Ibra Fall bu masaana ñëw daaree gébbu du dugg ci daara ji, ca buntu ba lay taxaw. Bis jëwriñ ñi nag am ci lu leen metti lool bañ jàmbat ko Cheikh Ibra Fall, ne ko dañ lay namm Fall, dañoo bëgg boo ñëwatee nga dugg ci daara ji ñu saafonteeg yow. Mu ne xeexee doom daara ku ci bëgg yokk, ku ci dugg yokk te bëggatumaa yokk, wàññi ko laa bëgg. Waaw, Cheikh Ibra ko wax. Waaw, ci moom lañ mës a dégg loolu. Ah, daara ku ci dugg yokk, bëggatumaa yokk, wàññi ko laa bëgg. Waaw, moo tax keroog ba sëñ Abdou Sakkoor ne nañ ko bàkk, ma xam ne kon Cheikh Ibra Fall la rek. Ñu ne ko nuñ lay bàkke, bàyyi mbéyken xam na ma danañu da ngeen naan ñay mënu ci Dakar dara lum gësam gësam ba, ñay mënu ci Dakar dara lum gësam gësam ba. Billaahi loolu lañ doon wax, ñay mënu ci Dakar dara lum gësam gësam ba. Ne ma génn mu ne ma xeexee doom ku tee ma toog ci lalub Cheikh Ibra Fall bu ko mënee da ko def tey. Abdou Sakkoor doonu Cheikh Ibra Fall da ko doon, danaa ko doon, danaa ko doon ba xëy doon ko, ci moom lañ ko mës a déggee. Kon Cheikh Ibra Fall togg na ko ci 4 at, jógee fi Cheikh Modou Falilou Fall. Nga xam ne damay wax ne wallahi lancim li ma lu ma gëm laay wax. Billahi barki Cheikh Ibra Fall, lu ma gëm laay wax, lu ma gëm laay wax, lu ma gëm te man ko waat. Sëñ Modou Aminta ni ma ko dunde man te ni ma ko jàppee, damaa jàpp ne bu doon ci jamono ji ci misaal dama naan cassette la boo xam ne Cheikh Ibra Fall la ko def. Ma ne bu dee waaw moo ko def, moo def reportage moom Cheikh Ibra Fall moom jëmmi boppam. Ba nag 1980 wala 1984 jàpp 2006 ñu ñëw tegaat cassette bi, nga xam ne ka ko defoon moo dellusiwaat tey. Man loolu laa jàpp. Barki Cheikh Ibra Fall defuma leen ñaar, damaa jàpp ne mooy Cheikh Ibra Fall la dellusiwaat tawulaatal bo Ok, tubaarkàlla, xam naa rek li ñuy dellusiwaat pour leeral mooy fi nga xamante ne bi nag fi lañ yegg si. Xam nga ne ren ci 2020 bi ñu wéy di jëfandikoo ndigal loolu ñu sëñ bi santoon, te mooy lu jëm ci koor gi ak ndog yi, mooy di ko togg di ko yóbbul Serigne Touba Cheikhul Khadim mu Cheikh Mouhamadou Mountakha fii ci résidence, fii ci kër Serigne Touba gi. Ren nag mu am ak coppiku mooy maanaam mbooloo ya daan daje di ko togg la Serigne bi wax ne dafa bëgg mbooloo mi ñu moytu ko, ndax li xew dañu wax ne muy feebar bi dafay bañ maanaam yenn dajaloo yi. Su ko defee nag mu wax ne kenn ku nekk ci njaboot gi, moo xam muy rak wala muy doom wala muy ab seex, ku nekk la nga daan ñëw daan ko togg si, nga xam da nga daan yor sa mbana goo daan am ci biir kër sëñ Seex Jëmb. Sëriñ bi dafa wax ne kenn ku nekk la nga war a togg dana la ko indi sa kër nga togg ko sa kër, te togg gay nga koy togg sa kër it nga sóoraale ci mbooloo mi daje, maanaam ñu bañ mu bañ a am, nga xam da ngay limiter mbooloo mi, ñu togg ko toggin wu mucc ayib, te it ñu ciy boole maanaam di takk masque yi, mooy yii ñu gis nii, nii la ko sëñ bi santaane, ñu da ko takk. Su ko defee buñ ko takkee maanaam dana tax ba yi ñuy bañ lépp dana mën a saafaraw ci suñu jëmm. Su ko defee it sell yi itam ñu di ko laal bu baax, di raxasu itam ak saabu. Boo ñëwee fii gis nga da nga buntu kër gi da ngay gis booy dugg si Mbànd gaa ngi fi teg def ndox ak saabu yëpp, da ngay raxasu ba set, diw sa sel, takk sa masque, fas yéene nag jëfandikoo maanaam ndigal li te mooy togg ndog yi. Su ko defee nag buñ koy indi itam mbooloo bañ koo indi ci kër sëñ bi, kër sëñ Cheikh Jëmm, mooy lu munta ñàkk rek ñoo xam ñoo koy yenu indi ko. Suñ ko yóbbu itam mbooloo it bañ caa ànd. Nga xamante ne bii daanaka boo xoolee sax fan yi ci premier jour beeg ñaareelu fan ñetteel bi yëpp, da nga gis ne ku xamoon kumte yi nam daan mel gis di nga xam ne kon li ñu sëñ bi sant moom jëfe nañ ko. Te li ci jiitu sëñ bi mooy set, te set ci maam Cheikh Ibrahima Fall lañ koy jànge. Ndax ku ne xam na ne set setal bii ñuy wax Cheikh Ibrahima ku njëkk a def ca Ndar, daana gis mbedd moo xam day bëri mbalit, ma ngi nee nag mu jël temps leeñ lépp na addi sëñ Bamba. Loolu def na ko ba tey. Ba fii ñuy waxee yow bu ñu jub màggalu Touba, gis ngeen set setal bi nga xam ne Baye Fall yi ñu ngi koy def ci dëkk bi ak li ko wër lépp ngir waajal màggal gi. Te Cheikh Amadou Lamine Bara santoon ñu ko ci jamonoom, ba tey jii ñuy wéyal di ko wéyal ci mboolem ko fi nekkal sëñ Touba Cheikhul Khadim. Kon yooyu mooy ndigal yi nga xam ne sëñ bi santaane na ko. Kon daal ren nañ xam ne ndog yi ñu ngi koy togg nañ ko daan toggee, maanaam lim bi nag xëy na ba daan dem li tax mu xawoon a wàññiku mooy mbooloo ya ko daan togg, comme mbooloo mi la ñuy bañ te am na ci loolu mbooloo ko man, loolu moo waral xëy na lim bi xawoon a xaw a toll noonu. Waaye nag njort naa ne ci li des ci suñu kanam dafa yokk, ndax loolu ndigal la loo xamante ni bii sëriñ bi joxe na ko, te mooy wane na rek maanaam liggéey bi liggéey buñ aajowoo la, bu sëriñ bi aajowoo la. Ndax maanaam sëñ Touba Cheikh Ibra Fall mus sa jëmale ci moom lu yëggu, mus sa jëmale ci sëñ Touba lu yëggu, lu mu mas a jëmale sëñ bi rek day nangu. Sëñ Fallum sëñ Soy wax na ma ko ba tey, nee na ma sama addiya daanaa ko jaare ci loxol sëñ Modou Minta, ndax bëgg bu ma joxee sëñ Touba mu nangu ko, te xam naa ne ngir ma jox sëñ mu nangu ko faaw ma jaarale ko ci loxol Cheikh Ibra Fall, ndax Cheikh Ibra Fall lu mu jox sëñ Touba nangu. Loolu moom ma ko nettali. Kon loolu lépp dana wane, day wane ne jëfi Cheikh Ibra moom day yegg ci sëriñ bi. Moo waral nag at mu jot na ko sëñ bi sante woon Cheikh Ibra Fall, ñu koy wéyee la noonu ba ren ji jafe-jafe yi am teewul sëriñ bi jox ñu ndigal ngir ñu togg ndog yi. Moo tax la ko tàmbalee ci kër sëñ Modou Moustapha Fall te sëñ Cheikh ji mu toog ñaari jotaay yooyu muy Cheikh Ibra Fall ak Cheikh Moustapha Fall, ñëw ba ci kër sëñ Abdou Sakkoor Fall, ñëpp ñu ngi koy togg. Waaw, moo xam kër sëñ Abdou Rokhaya mi fi wutu sëñ Mortala Fall, sëñ Cheikh Fall Mboor mi fi wutu sëñ Aliou Fall Mboor, sëñ Fallum sëñ Abdou Sakkoor mi fi wutu sëñ Abdou Sakkoor Fall, sëñ Modou, sëñ Amdi Modou Mbend mi fi wutu sëñ Modou Mbenda, sëñ Assane mu sëñ Modou Maam Fall bu Daaru Xafoor mi xalifa Daaru Xafoor tey jii. Ñoom ñëpp ñu ngi koy togg na nga xamante ni bii noonu la ko maam Cheikh Ibrahima Fall daa togge ak sëñ Amdi Khady Fall mi fi wutu Cheikh Sërif Assane Fall. Waaw, Cheikh Bassir Fall alxuraan ak Sëriñ Ngunda mu sëñ Cheikh Ngunda, ñoom ñi ngi ci waañu Sëriñ Cheikh jëm xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall ba Mouride, ñoom itam di togg di ko indi seen sëriñ ak sëriñ Taala xalifa sëñ Ablaye Fall Ndar, ñoom ñëpp itam ñu ngi ko togg. Mboolem rakk yi itam nag ak njaboot gi yëpp itam la ko tàmbalee ci fii ñu toog tey muy kër sëñ Mourou Aminta te sëñ Fall di jëriñ ak sëñ Moussa Fall Falilou, ñoom it ak njabootu sëñ Cheikh Fall Khady gi ñëpp ñi ngi àndandoo di jëfandikoo ndigal loolu di ko yóbbul seen sang muy ki nga xam ne mooy seen baay di seen sëriñ tey di Cheikh Fall di sëñ Cheikh Jëm. Tubaarkàlla, di sant bu baax nag, di ñaanal bu baax a baax Sëriñ Fallu mi nga xam ne tey mooy jëwriñu Sëriñ Modou Aminta Fall, di ñaan suñu borom mu dolli ko fa yàggal baax a baax ba liggéey bu rëy bi nga xam ne moom la ko sëriñ bi bàyyee lépp mu yeggale ko ak njaboot gi. Waaye di ñaanal baax a baax sëñ Moustapha Fall Falilou mi nga xam ne mooy jëriñam, di ko taxaw baax ci liggéey bi ak mboolem nag njabootu Cheikh Modou Aminta gi yëpp, di ziar baax ak mboolem sët yëpp nag nga xamante ne bii ñi ngi taxawu seen wayjur yu baax yi ci seen liggéey maam bi di liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall. Di sant bu baax nag mbooleem nag taalibe yi Baye Fall yi nga xam ne ñoo taxawu liggéey bu tedd bi saa su nekk ba ni ko sëñ bëgge mu di ko ni amee, te xam ne la sëñ Alaaji Baara wax na lépp lu fi sotti rek murid yee. Sëñ Bass alxuraan mas na ma koo nettali na ma bi sëñ Cheikh, bi sëñ Alaaji Baara toogee xalifa, bi ñu ko njëkkee nuyu maag sëñ Cheikh jëmm, nee nag def nañu bu du woon na ngeen xam ne kat bu du woon seen maam ñu jeexaati. Ne lii sëñ Alaaji Baara ma ko wax, bu du woon seen maam ñu jeexaati. Kon la xam ne kon la sëñ Fallu waxoon, bu du woon Cheikh Fall naat bi raw. Waaw, kon ñu ngi sant bu baax nag loolu nga xam ne Cheikh Ibra dimbale nañu ko ci sëriñ bi bañ mën a mos ci moom dara. Ñu ngi sant bu baax tey ñaan yàlla suñu borom fayal na ko. Di siyaar bu baax nag waa Daaru Bayre Fall TV. Waaw, di ci jiital baax nag jëwriñ Mourtala Ndiaye mi nga xam ne moo yore liggéey bi ak murid yi mu àndal liggéey bi yëpp. Di leen siyaar baax tey sàkku nag ci murid yëpp nag ñu abonné ci site bi. Boo duggee rek am na fu mu lay woon nga cliquer rouge boobu, boo ko laalee yow tàbbi nga. Su ko defee nag léegi lépp luñ tàbbal dañ ci mën a jot. Te murid yi kat yéene ji yëpp mooy xam li ñuy liggéey ci biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall, te loolu Daaru Bayre Fall TV mi ngi ciy dox lu am solo.
Ndax jotaay yi gis ngeen ca stade ba tey yéen a ngi gis ak di ko jiitu jotaay yëpp yoo xam ne am na fa rek muy jotaay yi njariñ, moo xam wane liggéey bi ba ci ndog yi, gis ngeen dara du leen rëcc ci Darou Bairé Fall TV. Kon di leen ci abonné, su ko defee ñi ne bitim réew ñëpp dañu am yéene di xam liy xew ci Baye Fall gi, su ko defee ñu mën di toll, surtout jamono ji nga xam ne quarantaine yi nga xam kenn ku ne yaa ngi toog sa biir nekk, kenn gënatul. Te fi ne nii moom jumtukaay yi rek lañ mën a wéttalikoo. Man du li ma ciy xëy di woo du xaaj du jeex fu ne ngir rek ndeysaan bëgg wéttalikoo ci Cheikh Fall. Abonné leen kon ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV, su ko defee man di ci topp li ngeen bëgg a xam ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak njabootam. Di sant bu baax, di dem ak sëñ bi, di leen bàyyi sëñ bi. Yàlla nañ mucc cum ndog te forub dog barkeb kookee.